Univers Info TV wane ma.
Ngir ngeen di bañ a rater benn événement Wally Ballago Seck, abonnez-vous sur Univers Info TV, ngeen di am information yi à temps et à l'heure. Univers Info TV.
Univers Info TV.
Te na di ñuy seetaan à travers plateforme yi fi nekk yi, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal ak jàmm. Ñu ki ñu jàkkaarloo tey na nekk nga xamante ne moom moo di Youssou Dieng. Suñu nee Youssou Dieng, dañu naan Wally Seck. Ñu ngi fi nga xamante ni moom moo di Grand Théâtre, ñuy waajal li nga xamante ni moom moo di Bal des Faramareen. Ba tax na tey ñu seet si ko, na la waxtaan ak moom lu jëm ci bis bi, waaye tamit lu jëm ci actualité. Youssou, nuyu naa la.
Waaw, mais soxna Fa, sant ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax, di leen béggee, di kontaan ci seen teewaay. Gannaaw yéen ay laaxarti kenn ngeen foo, waaye na ngeen laaxarti ko. Ñu ngi lay béggee bu baax a baax a baax, waaw.
Alors mu nekk lu am solo, Youssou, ngeen nar a def li nga xamante ni moom moo di Bal des Faramareen. Di boobu ba léegi ñu koy préparé, date yi bëri na, waaye mu nekk date boo xamante ni bu spécial la. Foog naa que ni ku gis li ngeen takkoo tey jii dina xam lu mel noonu. Naka ngeen koy préparé?
Waa, gis nga ko, xam nga date yi moom bëri na. Wally moom, ci li nit ñu miin ci moom, tubaarkàlla, bu décembre jotee, gis nga ne day def tournée bu am solo à travers le Sénégal, génn dem Gambie, ñëw def quelques régions. Ah, mais gis nga tey mi ngi fii ci Ci esplanade bi di waajal, ah, parce que ku ne xam ne 31 décembre bésu Faramareen yi la.
Esplanade.
Ah, muy Faramareen yi ci réew mi yëpp ñooy dajale 31 décembre, ànd ak Wally, seen woykat, seen artiste, seen soppe, ñu jeexal at bi ci jàmm, ah, ci ambiance. Nga gis lim ciy def ci spectacle, lim ciy def ci innovation, ah, nga gis gars yi def feu d'artifice yi, ah, muy ambiance boo xamante ni gars yi dañ ko miin ci Wally. Donc li tournée bi am solo yëpp, li koy tëj Ndakaaru la. Donc comme Ndakaaru lañ koy tëjee nag, c'est normal ñu jox Faramareen yëpp li nga xamante ni moom la ñu miin, moom la ñu tàmm. Wally moom la leen tàmmal, moom la leen Raam daan tàmmal. Donc moo tax gis nga ko ni ñu nekk fi di assister li nga xamante ni mooy wàccaay wi. Ah, gars yi di ay jàmbaar nag, nekk ci bopp ba léegi di travail guddi ak bëccëg. Donc ñoom laay njëkk sargal, di leen féliciter, ah, di leen jaajëfal, ah, di leen tatagal, ndax li ñuy def yombul. Li may faral di wax, événement dafa metti, bala nga naan mbooloo mi ba bu fekk ne dee nga. Ñi nag mooy ñi nga xamante ni kenn du leen gis, te coow li yëpp ñoom la. Ah, ñoo nekk ci ginnaaw, ñoo nekk ci kanam, parce que ñoom balaa kenn di ñëw ñoo fii ne, ñooy def installation bi. Ah, gis nga fii mu nekk nii rafetul ci bët, mais fii ak 2 fan boo ñëwee di nga am bànneexu di ko xool. Donc ñoom ñi koy def kenn du ñoom, ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax a baax. Waaye féliciter Faramareen yi, féliciter Wally Ballago Seck qui est le leader, ndax dafa ñeme investir. Chaque jour dañuy bëgg def lu extraordinaire, et pour def lu extraordinaire ay moyens moo la koy may. Donc bu ñu tolloo foofu, moom day def sans hésiter, day def, xam nga, ak xol. Donc moom tamit ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla yokk ko wéral, ah, sàmm wërsëgam ba nga xamante ni tubaarkàlla yu mel nii bu jotee rek mu mun ci def lu am maanaa ba nit ñi buñ ko gisee bég quoi, rawatina Faramareen yi.
Alors mu nekk am solo, mais dañu gis li nga xamante ni moom moo di décembre bi, Wally daf ko accaparé, bis bu nekk rek ak li nga xamante ni mi ngi ko ci joxe. Mais bu 31 décembre dikkee, dafa mel ni que dafay génnaat feneen foo xamante ni moom moo gën a fort. Lan moo def lu mel noonu buy jàkkaarloog Faramareen?
Waaw, parce que xam nga bis bu nekk ak dayoom. Xam nga bis bu ñu koy wax dayob bis ba moo tax. Bis yëpp bis la, ah, bis yëpp 24 heures ko dëkk moo ko tënk. Ah, bis yëpp guddi la ak bëccëg. Waaye ci biir bis yi daf ci am ay spécialité yoo xamante ni mooy tax bis yi di spécial. 31 décembre ci bis boobu la bokk, ci bis yooyu. Donc ngir jox bis bi dayo gi mu moom, ah, dayo gi mu am, il faut nga won nit ñi ne bis bi ñor na ma, il faut nga won nit ñi ne bis bi kat bokk na ci bis yi ma gën a fonk. Parce que Wally, boo seetloo événement yi muy organiser boppam bëriwul ci at bi, ñaar la. Ah, très rarement lañ ciy def lu toll ci trois événements. Ah, boo xoolee anniversaire am la ak 31 décembre. Anniversaire bi boo seetloo daaw amul, ren wóorul ndax xamuñu ndax ci koor gi la ñuy fekk wala déet, tu vois. Donc comme nag bii moom ñu toll moo leer, dañuy fexe rek def ci loo xamante ni nit ñi dinañ xam ne wax fa dëgg Yàlla, Wally est toujours là pour ses fans, certes, mais il est toujours là pour les Sénégalais, voilà.
Alors mu nekk lu am solo, mais tamit dañu gis Wally ren muy génne ci suufu tribune yi, Parfois mu génne ci kaw comme mi nga xamante ne moom moo nekkoon daaw. Ren lan lañ mën a xaar spécialement bi nga xamante ne buy dugg si la?
Waaw, xam nga nag gars yi dañuy bëgg saa su ne di jommale, ah dañuy bëgg saa su ne ñuy jommale, def loo xamante ni nit ñi dinañ xam ne wax fa dëgg Yàlla Wally nag tey, ah il a tapé fort. Ah donc nag gars yi xaar ah Wally Seck bu est-ce que dina ci nit ñi ba yàgg sax mu sumeeku, ñu ne ah ndeke Wally la woon.
Mu sumee ko fële ci
Ah lu nice lay doon en tout cas. Lu ñu tàmm di ko gis mooy muy am na bés boo xam ne fee la jógee ah ci kaw.
Ci kaw, waaw.
Ah léeg-léeg mu jógee nii, tu vois. Donc am na bis boo xam ne nii la jógee ñëw taxaw, ah ànd ak gars yi, kenn xamul ndax moom la, tu vois. Mais bii mooy raw.
Bi mooy d'accord.
Waaw, parce que at bi at bi la quoi.
Alors dañu gis li nga xamante ni moom moo di Gambie duyoo ki ak fi nga xamante si moom moo di Thiès, maanaam date yi nga xamante ni yëpp def na ko duyoo Amady Badiane, Ndiap Zo, Ndeye Ndiaye Banaya, ñoom ñëpp ci kaw scène bi. Soo ko gisee nan la la?
Ah Ramdan New Look.
Ah.
Waaw, Ramdan New Look lu am maanaa la.
D'accord.
Ah Ramdan waaw, Wally dafa yaatu gannaaw, ah yaatu kanam, yaatu ginnaaw. Donc xamante ni nit ñi dinañ xam ne wax fa dëgg Yàlla Wally nag tey, ah il a tapé fort. Ah donc nag gars yi xaar ah Wally Seck bu est-ce que dina ci nit ñi ba yàgg sax mu sumeeku, ñu ne ah ndeke Wally la woon.
Mu sumee ko fële ci
Ah lu nice lay doon en tout cas. Lu ñu tàmm di ko gis mooy muy am na bés boo xam ne fee la jógee ah ci kaw.
Ci kaw, waaw.
Ah léeg-léeg mu jógee nii, tu vois. Donc am na bis boo xam ne nii la jógee ñëw taxaw, ah ànd ak gars yi, kenn xamul ndax moom la, tu vois. Mais bii mooy raw.
Bi mooy d'accord.
Waaw, parce que at bi at bi la quoi.
Alors dañu gis li nga xamante ni moom moo di Gambie duyoo ki ak fi nga xamante si moom moo di Thiès, maanaam date yi nga xamante ni yëpp def na ko duyoo Amady Badiane, Ndiap Zo, Ndeye Ndiaye Banaya, ñoom ñëpp ci kaw scène bi. Soo ko gisee nan la la?
Ah Ramdan New Look.
Ah.
Waaw, Ramdan New Look lu am maanaa la.
D'accord.
Ah Ramdan waaw, Wally dafa yaatu gannaaw, ah yaatu kanam, yaatu ginnaaw. Donc nañu xaar sax ñeneen ah. Waaw, lu possible la. Ah ñëpp xaj nañ ci parce que Wally il est généreux. Wally est le seul artiste boo xamante ni sénégalais yëpp dañu am envie def ak Wally dara, muy artistes yi, muy journalistes yi, ah muy animateurs yi, muy sénégalais lambda bi, ku ci nekk sentir nga def dara ak Wally. Ah même fans yi dañ lay wax dama bëgg gis Wally, loo koy doyee juste toog ak moom. Donc c'est spécial. Wally est un artiste boo xamante ni dafa spécial. Bëri na loo xamante ni artiste nanguwu ko woon, Wally xewal na ko. Bëri na loo xamante ni nit ñi doot daawuñu ci topp artiste, dañ ciy topp Wally. Bëri na loo xamante ni vraiment miinuñu ko woon entre le peuple wala le public ak seen artiste, mais ak Wally les gens ont envie de le faire. Donc loolu ci dal sénégalais yi moo ci dal artistes yi, tu vois. Ay artistes la ñu gis nañ seen bopp ci Wally, ñëw nañu, Wally accueillir na leen, accueillir na leen, Ramdan accueillir na leen, et public bi surtout, public bi accepté na ko, nangu nañ ko, neex na leen. Te nag public bi ñooy patron ah.
D'accord, mais parfois.
Non, c'est pas à Ramdan de recruter, c'est à Wally de recruter. Ramdan, Wally mooy leader bi, c'est à Wally de décider, c'est à Wally de faire tout ce qu'il veut.
Mais voilà.
Wax fa dëgg Yàlla.
Kon ça veut dire que mën nañu wax ni njàpp ñëw bi mu ñëw maanaam si biir Ramadan, Wally moo ko avoué, moo tax mu daal di dugg, parce que dañu gis mu ni papa.
Waaw, mais waaw, mais loolu dara dara nëbbuwu ci. Les questions yi nag, man damay bëgg ñu poser question yoo xam ne dafa nëbbu. Lii leer na naññ, live la, yéen a ko jël, yéen a ngi koy publier et ñëpp a ngi koy gis. Donc lu lëndëm amu ci, tu vois, lu lëndëm amu ci. Njàpp wax naa ko Wally, Wally tontu na ko, Amady wax naa ko, tontu na ko, donc tout est clair.
Mais Youssou, parfois sénégalais dañuy wax ni que kii di Ndeye Ndiaye Banaya ak Awa Banaya dafa am en jalousie boo xamante ni am na seen diggante ci kaw scène bi, maanaam concurrence boo xamante ni dafa un peu déloyal. Naka nga gisee?
Ah mais loolu dara nekku ci, concurrence fi lañ ko fekk. Wax fa dëgg Yàlla, bu dee Sénégalais noonu lañ ko gisee, man de gisuma loolu. Ñu ngi ànd di fecc. Awa passe beaucoup plus de temps ci scène bi que Ndeye Ndiaye. Ndeye Ndiaye a une seule morceau, donc gisuma loolu de man.
Ndeye Ndiaye benn morceau rek la am.
Waaw, Ndeye Ndiaye Banaya benn morceau rek la am, benn morceau rek lay fecc.
Lan moo waral lool?
Ah non, xaw ma, peut-être ci benn morceau bi la sentir boppam, tu vois.
Nan ngay tontu si naan fu mu toll nii, maanaam waa Subatel, rawatina si Diop, day defar waa ji recruter, maanaam ñoom day defar ba mu baax rek waa ji jël.
Waaw, dara nekku ci. Yéen a ngi nii, da ngeen ne ci fenn. Am na ñuy defar. Sidi Lamine moo fi nekkoon di defar journaliste yi, ñeneen ñuy recruter. Du fi gan, dara du fi bees.
Mais loolu dafa naqari waa Subatel.
Waaw, c'est normal. Leen naqari ñun luñ ci mën.
Alors
Lan moo tax maanaam yóbbul maanaam Choisir à chaque fois ngeen di jël.
Non, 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 d'où vient les choix?
Waaw, attends, maa ngi ñëw. La moo tax ngeen di choisir à chaque fois di jël ñi nga xam ne ni maanaam suba tey lay nekk? Pourquoi dem leen jël ay danseurs Youssou Ndour wala Baaba Maal wala kenn,
Non, non, dama laaj Youssou Ndour kuy fecc katam.
Pape Moussa?
Waaw, bu ñëwee ci Wally day ñëw souvent fecc. Y a pas eu de recrue. Les gens li am xam ngeen ko, gis ngeen ko, bu leen créer lu amul.
Maanaam ñoom ñooy ñëw.
Waaw, voilà. Et bu ñëwee loo bëgg ñu def, ñu ne leen non.
Mais ñu bëri la wax ne Wally Seck balaa moo def affaire de grand dëgg-dëgg, jàpp ñëw si seenam ne ko damaa bëgg ñëw si yow.
Waaw, waaw, léeg-léeg.
Foofu mun na xaw a maanaam bañ ko.
Mën na ko bul ñëw.
Non, mun na ko bañ a toroxal, mais après mun na ko maanaam waxtaan seen biir ne ko dama delluwaat Sidy Diop parce que Sidy Diop sama rakk la te yow da nga am importance moom.
Waaw. Waaw, léegi
La moo tax Wally Seck def acte boobu?
ah, si di waxu leen ne Wally du baayam.
Waaw, loolu la.
Waaw, léegi ngeen bëgg, léegi lu ngeen bëgg?
Du bàyyi, mais ay mbokk artiste am la.
Waaw. Waaw, léegi loolu day leer, nit ñi xam ne lii moo am, ñu ngeen wax loolu quoi. Et tey du émission nag gars yi, parlons de l'événement.
Mais attends, événement bi.
Tey non, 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 pas non, restons dans l'événement. Non, lii non, restons dans l'événement.
D'accord, balaa ñu ñëw ci événement bi, may ma benn question bi rek, yaa ngi dégg.
Événement moo am, du émission, du émission. Donc en dernière question s'il vous plaît, ndax du émission.
Voilà, comme
Nañu wax ci événement bi. Am na ci yoo xam ne Wally moo ci gën a mën a wax. Bu ngeen amee sens jàkkaarloog Wally ngeen wax.
Wally mu du ci wax.
Ah voilà, léegi man nag lu ma ciy wax man rek la concerné, tu vois.
Ok, léegi lan ngay wax ci ki nga xamante ni moom moo di Omaro, ginnaaw bi nga yëkkatee say kàddu jëmale ko ci li nga xamante ni moom moo di ñi bokk Raam daana ñi fa bokkul, mu mel ni que da cee gis boppam ba yëkkati ay kàddu jëmale ko ci yow, naka nga gisee loolu?
Et Waaw, Omaro de xam nga lu ma koy waxa? Dara, dara, aw ma jot bi.
Amoo jot Omaro,
Aw ma jotu Omaro, aw ma jotu tontu ko, aw ma ko, j'ai pas ce temps.
la moo tax?
Kon li nga waxoon keroog da nga koy confirmer, événement bi sa loxo la nekk.
Lan laa wax? Lan laa wax? Non, événement bi nekkul sama loxo. Non, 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 defal ndànk.
Non, da nga ne comme ñi ci comme luñ ci bëgg mu leer nañ ñëw ci yow.
Événement bi nekkul sama loxo. Fii ay nit a ngi fi boobu ba léegi di liggéey. Yéen a ngi gis Baye Zal, yéen a ngi gis Fat Bintou, yéen ñi war a liggéey ci événement bi ñi ngi ciy liggéey, macha allah. Et loolu tâche la boo xamante ni wax fa, et loolu tâche la boo xamante ni wax fa dëgg yàlla lu am maanaa la. Man li ma yen woon ci Faramareen yëpp, bu ma gisoon ku ma ko yan, bu ñëwee ma yan ko ci xol bu sedd guy, ndax amatuma jot bi. J'ai des événements, j'ai des projets, j'ai d'autres choses à faire, tu vois. Donc aw ma benn problème pour kii moo fi nekk ak kële moo fi nekk, amul problème parce que fépp nga ne fa yàlla rek ko mën.
Alors Youssou,
Noo gisee kàddu yi nga xam ne nii Omaro gannaaw bu mu génnee ne maanaam xale bu toog jàpp njàmburam dañ koy bàyyi mu toog, mais mag ñi bu nekkee di wax rek bu génnee du baax.
Ah déggul ma Omaro, du ma ko wax dara, aw ma jot du tontonteeg Omaro. Yow tamit nag xam nga ne du ma tontonteeg Omaro, du ma moroomam.
Doo moroomam wala
Da nga bëgg mu nekk moroomam.
doo moroom.
Omaro nijaay la may woowee, nijaayam laa. Waaw, donc non, nijaayam laa.
papaam la? Ok,
Mais Youssou souvent,
Man njaboot naa, raflewu ma ay doom.
ay dem.
Waaw, yàgg na maa ngénte, tubaarkàlla, bëri naa ay doom. Sama doom yi ma jur doy nañ ma sëkk comme doom, bàyyoowu ma kenn.
alors Youssou souvent dañ doon gis Soxna Aïdara ci événement yi mel ni surtout 31 décembre bi daf doon takku di ñëw, mais dañ ko gisagul, lan moo ñëwagul, mais da doon ñëw ci liggéey bi, travaux yooyu noonu.
31 bi jotagul de. Waaw, daa yéen tey ngeen ñëw. Soxna est derrière tout ça. Elle est derrière tout ça. Donc soxna a deux dates, c'est l'anniversaire et le 31 décembre. Donc ba waa léegi gisoo ko fi. Te yëf yee ngi dox.
Waaw, xam naa day nelaw daa sonn.
Waa Faramareen nag noonu la. Léeg-léeg ma toog sama kër di wax dafay leen nii muy dox, tu vois. Léeg-léeg ma am jot ñëw xool fu mu toll. Ah, s'il s'agit de prendre les dates, de négocier à lu mu mën a doon. Ah, léeg-léeg ma toog sama kër di ko def, léeg-léeg ma jóg dem doxi ko, léeg-léeg ma wax diw damal def ko. Ah, Baye Sall damal lijjanti lii, waay lii la ñu soxla, mu dem dox ko. Comme man maa mën loolu nag, maa sa soxna ak ay ak Waly Youssou Dieng, lii de lañ soxla, fexeel taxaw ci. Waaw, ma ne ok, dinañ ko defee nii wala nañ ko defee ne la, mais elle est derrière tout ça, macha allah. Et bu 30 et le jour J, bu soobee yàlla, di ngeen gis ne elle est là, incha allah.
Alors amul
Le 31 la nga gis à chaque fois waaye doon toog maanaam ay jours yu bëri du tëgg, mu am benn énergie bi nga xam ne bu ñëwee maanaam fonction bi dañ ko gis par rapport ak bii nii, maanaam 31 bee passé jëm si yàlla Papa Thione dafa gaañoon, mu toog yu bëri ay mois jéewul, par rapport ak bii xam ne chaque 2 jours mu daal di jouer.
Waaw.
Est-ce que loolu du am lu muy wàññi ci événement bi?
Mais fan lay jouer? Il n'est pas à Dakar.
Waaw, nekk Dakar, mais physiquement si moom.
Il n'est pas à Dakar. Non, loolu dara. Wally xale la yow tamit nag. Wally bu woy léegi kañ lay woy? Wally bu tourné wul léegi kañ lay tourné? Bu li muy def nii Dans 10 ans dootu ko mën a defee ni mu koy defee nii ren, tu vois, ni mu koy defee ci moment yi. Donc c'est le moment de donner à fond parce que âge bi amul problème, physique bi am na ko tubaarkàlla, et que il est habitué à ça.
Mën nañ xaar ay invité lu su mel ni peut-être pourquoi pas Sidi Diop mu ngi invité 31 bi wala yeneen artiste.
Waaw, Sidi Diop moom yaa gën a xam ne du ñëw. Laaj ma lu mën a ne waay saa waay.
Mais Sidi Diop moom dafay tëgg 31 comme moom.
Waaw, ma ngoog ba pare ngeen bëgg mu ñëw. Laaj leen ma lu am laaj yu am maanaa waay.
Mën na yan invité nañ fi mën a xaar?
Ah, bu tëggul woon sax du ñëw, xam nga ko.
Lu tax du ñëw?
Xam nga lu tax du ñëw?
Waaw, man kay xaw.
Ah, xam nga ko kay.
Concurrence bi moo metti digganteem ak Wally rek.
Waaw, ma ngoog ñuy concurrence muy ñëw. Du ñëw. Sidi ba mu doon ñëw seeni waale loolu wees na. Ah, c'était à ses débuts, mais fu mu nekk nii Sidi est devenu grand. Donc bàyyi leen ko mu bàyyi leen Sidi mu waar waay, bu leen créer lii waay.
Mais am nañu jàpp ni que ma ne am nañu jàpp ni que li nga xamante ne moom moo di 31 décembre bi lan la Sidi ah.
Ayca, bu ñu génnee ci loolu, ñu focus ci événement bi déjà.
Waaw, billaay moo ëpp maanaa.
Tënku ci événement bi, comme ñi nga xamante ne bëgg nañoo ñëw, nan la ñuy ñëwee ak fan la ñuy jaar ak fan.
Ñii émission nii wax fa dëgg ni ñuy jaayee billet yi.
Univers Info TV wane ma.
Ngir ngeen di bañ a rater benn événement Wally Ballago Seck, abonnez-vous sur Univers Info TV ngeen di am information yi à temps et à l'heure. Univers Info TV.
Univers Info TV. Wane.